Fi nag en tant que association Ànd Soppi Ndoxum Mbàkke Bawal ci njiitalu docteur Modou Mbodj, di rafetlu jataay bi, di ko rafetlu nag ci ñaari anam. Anam bu njëkk bi, garab dafa bokk ci li nga xam ne day sàbbal sa borom, ndax Alxuraan indi ko ay yoon yoon. Ñoom saa su ne dañuy liñ doomu aadama di sàbbale Yàlla, noonu la garab di sàbbale Yàlla. Nga xamante ne garab, képp koo xam ne dagg nga ko ci benn amu benn raison, da ngay am bakkaar. Kon rafet na ku mel ni Abdel jiitu lu mel nii ngir ñu suqale lu mel noonu. Kon ñoo ngi ciy kontaan bu baax a baax. Bi ci des nag muy li nga xamante ne moom la ñuy bëgg a yaatale environnement bi ba kenn ku ci ne mën a tonowoo. Ñu rafetlu bu baax ci impliqué gi nga xamante ni dugal ngeen ñu si, ñun waa Ànd Soppi Ndoxu Mbàkke, ndax ku wax ndox wax nga environnement. Ndox mu sell day loo xam ne lu fondamental la ci doomu aadama. Kon nag bu ñu ñëwee wax garab, te garab ak ndox ñoom ñaar, garab mënta dem saa nga am ndox. Kon nag ñun ñuy xeex lu mel noonu, ñu indiwaat lu mel ni garab, loolu dañ ci kontaan. Te ñun lii danañ ko def sunu mbir, te bés bu ñu ko defee sunu mbir, yaakaar naa yaatal bi nga xam ne moom lañ bëgg ci mu yaatu, bu boobaa incha Allah dina yaatu, ndax daan ko def comme nañ doon def ndoxum Mbàkke, di ko def ay cellules de quartier, di ko yaatal, ndax jaamu Yàlla la. Ndax dafa am loo xamante ni doomu aadama bu faatoo, ni Sëñ Tuubaa waxee ne nit ku faatu li mu gën a bëgg mooy dellusiwaat ci kaw suuf, donte benn saala mu jaamu ci loo xamante bu demee dana ko jariñ. Ndax bu fekkee ni yow da ngaa nekkoon ci lu la neex, boo demee foofu mbugal ma la fay fekk da nga ko rëcc ba da nga bëgg a ñëwaat àdduna. Su fekkee da ngaa nekkoon ci lu baax, lu baax loolu dana baax baaxin woo xamante ni boo sañoon mu gën a tonoo, ba tax na boo mënoon dellusiwaat àdduna da nga dellusiwaat àdduna. Te bokk na ci ñi faatu, comme wax nañu sa raakoolu jëf maanaam day arrêté, li nga xamante moom moo la fay fekk dafa bokk ci garab, garab boo xam da nga koo jëmbatoon, nit ñi di ci tonawu, tuyaaba jooj da la fay fekk. Kon nag dafa bokk ci liggéey yi nga xamante ne day nekk, day continuer dans l'éternité, muy lu mel ni jëmbat garab. Ndax wax nañ Seydina Omar, bi ñu ko fekkee muy jëmbat tàndarma, benn waaye na ko: "Waaw, yow garab gi ngay jëmbat, balaa am ay doom dana ma 30 ans. Yow lii kon loo si jëmbat?" Mu ne ko: "Garab yii ñun ñuy jëfandikoo, kan moo ko jëmbatoo? Suñu maama ko jëmbatoo ak suñuy baay. Ñun buñ jëmbatul, suñuy doom buñ ñëwee luñ fi fekk?" Kon lu mel noonu, doomu aadama saa su ne buy jëf, léeg-léeg da ngay jëf-jëf goo xamante da nga koy def te Yàlla tax. Yàlla moom, bu fekkee ne Yàlla moo tax, da nga ci am loo xamante ni kenn du xam nu mu toll. Kon nag ñoo leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm encore une fois Abda mi nga xamante ni moom moo jiite mbir mi, di ñaan sama borom defal ko gudd fan ak wér-gu-yaram, te lam ci bëgg lépp muy zahir ak baatin, Yàlla na ko sama borom defal. Waaleykum salaam wa rahmatullah.